Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn, wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.
Royal Modou Lo Siteu. Ñu ngi féliciter Modou Lo, un champion très charismatique, un exemple, parce que ñu ngi wax Franc, mais il faut dire que ñoom ñëpp lu ñu nekkee yoon bu ñu topp tey dañ ko xool ci Modou Lo ak Papa Sow, des champions au niveau des Parcelles Assainies yi nga xamante ni am nañu, c'est des références en matière d'entraînement, c'est des références en matière de sérieux ci li ñuy def, gëm lu ñuy def. Donc Modou Lo moom war a bëri ak Siteu. Bi combat bi taxawee départ, dañu waxoon ni c'était pas un combat logique. Modou Lo sous-estimé wul combat bi, xam na lu koy xaar ci lamb. Donc c'est un combat bi nga xamante Ibou Laye, si yow laay commencé. Est-ce que gëm nga ni Siteu mun na daan Modou Lo?
Non, man moom gëw ma ko. Xam nga lu tax gëw ma ko? Parce que su fekkoon dama yor mbër boo xamante ni respecté wul li muy def, wala muy xeeb adversaire, wala muy soofanteel làmb sax, ma ni xëy na Siteu am chance. Mais Siteu day dajee koo xamante ni da ko gën a bëgg mbir mi. Tey mun naa ne man chaque fois dama koy tooñ, moom ko yow moo da nga dem ba ni yaa ngi sa fin de carrière, ëlbutikuwaat bi sax tàq ba lu ko am say 20 ans. Yow da ngay gis sax yow mbër boo xamante ni mi ngi si ay 22 ans, 23 ans. Actuellement ni yow bëgg nga ko par exemple lu mu dee 10 ans te yàgg na baax forme. Loolu moo koy indi. Bëgg li ngay def, respecté ko, jox ko ak jox ko gëdd. Loolu mooy comme ni ko wax sànq ci Franc, am combat, ñàkk am combat, yaa ngi ci mbir mi. Mooy que ni da ngay, tu dois entraîner, da nga war a entraîner. Comprendre nga? Comme yow, c'est-à-dire nekkul ni ma su ma amee combat lay entraîner. Da ngay entraîner, combat dab si la.
Dab si la.
Comprendre nga? Modou respecté na entraînement, jox na ko ak xam na daye bi tamit.
Mais nag Siteu nag combat bi, gis nga ni, est-ce que xam nga ni Siteu dafa fonk combat? Da nga kaa gis yow, da nga kaa teg bët.
Non.
Même Magal Touba sax kenn tegu ko bët.
Da ngaa gis Modou yow?
Modou gis nañ ko.
Fan?
Gis nañ ko si basket bi, gis nañ keroog Lac Rose, ah, groupe xaw ma waa groupe naka la, mais Siteu gën gisu ko bi mu jógee États-Unis.
Waaw, yooyu yëpp garaaw. Siteu bu defee loolu war na, parce que combat royal lay bëri. Pour la première fois Siteu di bëri combat royal. Kon moom it day bëgg xar tànkam def si lu mu mën. Comprendre nga?
Waaw.
Mais li ma la wax moo si nekk, dafa daje konkorong.
Dafa dajee konkorong.
Te Konkorong xëy na koy toj, li ko gars yi di waxee.
Mais est-ce que xam nga ni dajee konkorong, ah, loolu moo waral tax Siteu mu ngi rey boppam fu mu toll nii.
Waaw, xam naa Modou moom reyal boppam, après xaar bu ko ci jàppal la Modou. Saa yi Modou, dama ni la mën naa la waatal ne bu ko bàyyi bi doon dimanche, Modou pare na pour sëgg.
Mais yow nag, wax dëgg Yàlla, Modou nag musul daan nag mbër bu njool nag. Balla Gaye 2 musu ko daan. Bombardier taay am na ko, Lac de Guiers taay am na ko. Siteu nag Siteu moo sut ñooñu ñëpp nag. Te gis nga.
Waa léegi Bombardier, Modou.
Waaw.
Bi ñu bëree pare, yéen toogee ñaata jour pour jël Bombardier, mën leen ko jël? Modou ñaata coup la ko dóor?
Waaw.
Tey yow, tey Lac de Guiers ak Modou bëri wuñ.
Waaw, deux
ñaata tey ñaata coup la Lac de Guiers encaissé?
Waaw.
Kan moo doon songu?
Waaw.
Du dëgg?
Modou.
Kan moo gagné deuxième round bi par décision arbitre?
Modou.
Modou faalewul ndaam ak njool de.
Est-ce que xam nga ni Siteu aussi faal, gis nga li Siteu def Lac de Guiers? Li ngay wax noonu, bi muy bëri Lac de Guiers, gis nga li Siteu def?
Non.
Cey tarkinda yàlla min yàlla min nag fooyewul nag.
ñaari ñaari mbër yi bokkul. Ñaari mbër yi Ñaari mbër yi bokkul. Façon préparation yi bokkul. Façon taille yi bokkul, façon poids yi bokkul. Kii athlète la. Kii moom moom boppam. Kii day sëgg ji sigi, comme li ko Pokola di waxee, réseau la nii. Day sëgg ji sigi, di bët, di xattar bi, di mbot. Mën na ko, comprendre nga? Saa yi dafa la dànk de.
Xam nga Mais bi muy bëree Papa Sow, Papa Sow bu bees tàkk la woon.
Modou Lo bu bees tàq la ngeen lañ gisaat de.
Gis nga li ko Siteu def, da ko busulu.
La gën a nekk ci combat bi.
Siteu nekkul combat bi.
Non, on parle de Modou.
Est-ce que gis nga Siteu?
Non, attends, on parle de
C'est la première fois Siteu kenn du ko gis.
Non, li ma
Te yàlla min bi lu muy waaj, man tiit naa.
Li ma waxoon ci ñaari combat yi jàll ci ginnaaw rek.
Waaw.
Na nekk si li mu nekk ak ay mbokkam mu liggéey.
Waaw.
Ñun ñi ngi si lu ñu war a nekk.
Waaw.
Ñi ngi liggéey.
Ñu ngi liggéey.
Incha Allah ba le jour J, incha Allah on verra. Voilà.
Est-ce que xam nga ni Siteu gauche bu muy dóor nag, Modou bi muy def nii nii gauche boobu lay mayee parfois, te Siteu dafa dangereux ci Zoss, te laaj leen ko Zoss.
Il a en face de lui un lutteur boo xam ne.
Waaw.
Ça, il ne recule devant rien.
Il ne recule devant rien. Ragaloo mu reculer devant Siteu?
Te booy seet Dembélé.
Waaw.
Modou bii mooy, si je ne me trompe, cinquième combat royal.
Cinquième combat royal.
Incha Allah xam nga.
Lu tax loolu? Parce que moo Bombardier moo nekk premier combat royal, moo mag Ama Baldé ak Boy Niang mooy trois. Lii nu muy nekkee cinquième? Da nga tiit ba ngeen naan cinquième. Waaw, Eumeu Sène bu muy daan Eumeu Sène.
Dembélé.
2019 bu muy nekk roi des arènes. Mais nag bii du yomb ci moom de.
Non, on dit pas que dafay yóbbu, mais dama bëgg nga xam ne.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Ki mu amal affaire du reculer devant rien.
Siteu day reculer.
Non, Siteu laa wax, ki mu amal affaire.
Yow ñu ngi sa tudd Siteu, ma loolu ma jaar.
Dama la wax tey, man dama gëm ne tey nit buy préparer son athlète di dem ci combat.
Waaw.
Ci ay qualité athlète am la war a appuyé wu pour remporter le combat.
Ok.
Mais du appuyé wu ci ay faiblesse wala ay kii ak partenaire, kii adversaire plutôt.
Waaw, Ibulaay.
Dembélé.
Waaw.
Xam nga yéen gauche bi ngeen ñu tiit.
Waaw, gauche Siteu bi dama ko tiit de.
Mais seet leen bëri yu bëri yu déclenché Modou gauche, fan la ñuy mujj. La preuve rek, Eumeu Sène bi moo jël roi des arènes.
Waaw.
Lu mu déclenché?
Gauche bi, waaw, c'est
Fan la mujjee?
Waaw.
Dama ci lato.
Mais nag Siteu nag di Eumeu Sène nag.
Ah waaw, baax na.
Ku nekk am na forum, am na taxawaayam.
Waaw, baax na.
Waaw, coach Lato.
Waaw.
Man moom vraiment dama laa invité woon si Modou Lo, ñeme woo ñoo plateau, parce que nee naa dañuy waxtaan si Modou Lo Siteu, ñeme woo te moom amuloo pexe, parce que man maa gën a xam ni ku gën a ragal Modou Lo Siteu, ku ko gën a ragal moom mooy yow. Confirmé nga ko te nelawoo su soo sañoon sa combat bi duñ ko aborder. Est-ce que xam nga ni Siteu ne mun na daan Modou Lo? Est-ce que gëm nga loolu?
Waaw Dembélé, loolu sa xalaat la Dembélé, yow loolu yaa ko xalaat.
Waaw.
Yow loolu sa xalaat la.
Waaw, xalaatoo ko yow?
Non, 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 mënuma ko xalaat. Dama la bëgg a expliquer ci combat bi. Xam nga benn jour woo nga ma pour ñu wax ci combat bi.
Waaw.
Man la c'est pas le moment ñu wax ci combat bi.
Waaw.
Jotagul.
Waaw.
Mais bu jotee nañ ci wax.
Waaw.
Modou dafa doon athlète boo xamante ni athlète bu nekk liggéeyal, bu nangu joxe boppam ñu liggéeyal ko.
Ndeysaan.
Booy liggéey ak moom sa xol day sedd parce que da lay jox li nga bëgg.
Dëgg la.
Te ki lay jox li la bëgg, li nga bëgg yow, ay ndam rek la ko Yàlla di suturaal.
Waaw. Dëgg la.
Parce que du tricher sport. Xam nga lu gën a bon sport?
Waaw.
Mooy kuy tricher. Te Modou du tricher sport. Dembélé, dama la ne Modou combat bii, lu ko Ibrahima waxee, lu ko su ko waxee, combat bi la Modou gën a fonk ci combat yu mu mës a am yëpp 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 yëpp.
Siteu tamit combat bi la gën a fonk na si ay combat.
Non, non, déglu ma.
Royal xalaatu ko woon sax.
Xaaral Dembélé, yow.
Siteu xalaatu ko woon sax am Modou Lo.
Xaaral tuuti ma wax ak yow. Yow da ngay jaawale. Yow da nga ma laaj Modou.
Waaw.
Dañuy wax ci Modou, man waxuma Siteu.
Mais adversaire il faut nga wax si Parce que da ngeen tiit ba ñemewoo leen wax Siteu.
Non, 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 mais parce que. Non, du ma tiit adversaire. Man du ma tiit grand coach bu toll man may tiit adversaire pour mais Siteu athlète la rek. Man sama mbër laay wax.
Yalmin la ñu wax, yalmin.
Waaye man xaw ma yéen min la xaw ma.
Borom tarkinda.
Waxu man dund ma kooku. Man xam kan laay dund.
Waaw.
Suma champion. Muy xare, muy Modou, muy xale bu neex a liggéeyal. Muy xale bu may déggal.
Ndeysaan.
Neex a liggéeyal. Combat bi Modou, dama la ne combat bi na gën a fonk ci combat yu mu jaar yëpp.
Modou Lo da nga koy digal mu xeex wala day bëre si?
Non, du ma toog fii di ko wax. Lu ñu nar a diggal Modou du plateau fii laa koy waxee démb. Duñ ko nar a liggéey si ruq dañ koy taaj wax ko lu mu nar a bëree. Dembélé, ñun du ñu wax du ñuy bëree. Dembélé, dañuy dem guerre di wane suñu arme. Xanaa ñu amuñu bopp ñu.
Ibulaay, lan si wàllum mystique, fan ak fan ngeen di dugg pour que Modou Lo vraiment?
Ay Dembélé yow.
Non, Modou moom ak Siteu, kii rek laa koy boole. Ba kii kan Mbacke Faye rek laa koy boole.
Mbacke Faye nga koy boole.
Préparé ko.
Moom mooy waaj mystique bi.
Moom man moom laa koy boole. Non, non, pas mystique, mu préparé ko.
Mbacke laa, lu tax nga ne Mbacke Faye?
Waaw, mais baax na moom, Mbacke baax na.
Ah. Non, coach, sa kaddu bu mujj.
Waaw Dembélé, vraiment di Di leen remercier waat.
Bande la quoi.
Vraiment fekk si bi ngeen ñu fekk si fii, da ñu siif.
Waaw, wallaay.
Pas prévu.
Waaw, effectivement, merci.
Vraiment di ci am kontaan wax dëgg Yàlla. Di delluwaat di nuyu, waaw, président académie bi, di nuyu Papa Sow, n'est-ce pas? Mansour Ba, di nuyuwaat champion yi nekk Parcelles yëpp. Xam nga vraiment di amaat Kontaan ak mbégte vraiment, xam nga. Voilà, di leen recevoir at fii quoi.
Merci beaucoup. Waa Ibulaay, sa kaddu bu ñu ngi lay féliciter, di la jaajëfal bu baax.
Waaw Dembélé, ñu ngi kontaan bu baax, xam nga, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gën a nuyu coach yi tamit, di leen gën a jox seen wàccuwaay. Xam nga, vraiment di conseil booy rek ñu leen entraînement, boo xoolee temps bi ngay am fii, benn 2 heures de temps, benn 3 heures de temps, neex naa muñ. Boo ñëwee, loolu la fi ko ci teg ci charge rek ak loolu la fi wax rek, xam nga, nangu ko, nga def ko ak xol bu sell. Après résultat bi yow yaa koy jëriñoo, du dëgg? Kon maa ngi leen nuyu ñëpp ak champion nekk Parcelles yëpp, 100% yi fi nekk yëpp, comprendre nga, ñoom góor mbaxal ñu ngi leen nuyu, xam nga, ñoom jaag, ñoom ñëpp, comprendre nga, mbëri aussi comme ni ngeen ko waxee, ñoom Modou roi des arènes, Papa Sow, ñoom Franc, Gora Sock, Garga 2, Dame Sène, ñoom Talfa, Ñang Baalo, Anaconda, mbëru Parcelles yëpp, ñoom Mbacke Faye, ñoom Petit Lo, xam nga, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di wax rek nañu gën a déggoo rek, gën a ànd, xam ni ñoom buñ nekkee di liggéey seen biir, comprendre nga, gisuma mbindeef bu leen mënal dara, gisuma mbër du ñu neex a daan, parce que champion yi ma la waxal yëpp ñoom ñooy nekk, ñooy entraîné. Donc yàlla nañu Yàlla lafal cat, gën ñu boole, xam nga, solal ñu seytaane. Wax dëgg Yàlla, tey 100% Parcelles bi ak lu làmb ñëpp ko rafetlu, Sénégal ñëpp ko rafetlu. Tey tamit ñi ngi jox tamit yeneen mbokku gox yi tamit nañ ko doxalee noonu rek, parce que loo gis rek mbooloo mooy doole quoi. Vraiment kontaan nañ bu baax quoi.
Coach Lato.
Waaw Dimbale, maa ngi lay remercier bu baax.
Jërëjëf.
Toog ak yow jataay bii ñu toog nii, ma koy rafetlu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di kontaan ci lool, di nuyu tamit Suka bu baax, di nuyu Ibulaay bu baax. Émission bu ñu bokk tey di ko waxtaanee si wàllu sport. Di nuyu suñu président Père Ba, di nuyu Mansour Ba, di nuyu Papa Sow bu baax a baax. Di nuyu tamit suma kilifa, du ma toogee plateau il faut ma tudd ko, muy Aliou Dione.
Aliou Dione mu ngi Italie.
Mu ngi Italie parce que tey bi ma doon nii tey moo ko def si man. Kon nag mënu ma def plateau te du ma ko tudd. Man ñemewuma loolu. Danga ma bett tax, mais sinon dama ko naroon yëgal.
C'est vrai.
Loolu mooy gën a.
Mais nañ ko seetaan si kanam lañ koy diffuser en direct.
Tey nii tey su ma doonee ba ñëpp di ma tàll micro, kon Aliou Dione la. Kon maa ngi koy ñaanal fi mu nekk Yàlla yokk ko fa.
Ñu ngi ko nuyu passage.
may ko fa Wér, du nuyu soxnam, du nuyu jabaram.
Eh, Modou Lo ngi nii, le roi des arènes est là. Am nañ exclusivité. Eh Modou kaay. Modou kaay, 5 secondes.
Waa fii.
Modou, mais heure bi ngay entraîné.
Heure bi lay liggéey, kii chaque heure bi nga liggéey.
Yaa ngi dégg Dembélé.
Eh Modou, indi leen ma technicien yi. Na ko kenn xëcc.
Di nuyu Aliou Dione bu baax. Di ko ne fu mu nekk Yàlla yokk ko fa. Di nuyu soxnaam muy Calaw. Di nuyu sama grand bi ñëw vacances fan yi muy Azou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama soxna, di nuyu samay doom. Di leen ñaanal Yàlla su suturaale, di nuyu suma xarit muy fàttali naa tax ko mu bëggoon tudd tax samay copain, maa ngi leen di nuyu Dembélé tey yow tamit di la nuyu bu baax Dembélé. Di la nuyu bu baax Dembélé bu baax a baax, di leen ne kontaan naa si émission bi Dembélé.
Macha Allah, nii la demee.
Li ma doon wax moo ngi nii rek, li ma doon wax mu ngi nii, wuy ma. Kaay fi ñu émission Dembélé, kaay fi ñu émission. Xam nga tey ñu ngi doon wax sànq si fonk entraînement ak gëm entraînement. Donc gis nga heure muy ñëw. Donc te xamul sax na fi dafa am émission.
Effectivement way.
Te bu ñëwee, benn nit, ñaari nit, wala mu yokk su woo sukka wala yoo wala kii wala woo Papa Sow, ñu ànd dóor ko vite fait, comprendre nga. Liggéey la gëm, liggéey la xam. Moo tax xoolal mbër bu liggéeyul. Yaa ngi ne que dafa làqatu. Mais c'est làqatu moo ko war.
Dembélé, xam nga lii, gis nga Modou heure yi muy ñëw.
Waaw, macha Allah.
Yow gis nga ñun Modou ngi liggéey.
Effectivement.
Nee naa la combat bi di gën a fonk. Lii rek firnde loolu ko tey. Ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek. Jërëjëf.
Donc en attendant ñu xool ndax dinañ am quelques kàddu ci moom. Ibulaay, indil ma Modou Lo, may na ma may 2 minutes.
Modou moom.
Na may 2 minutes.
Non, Modou moom comme que mu ngi si contrat.
Émission bi vraiment saa su ne nii la. Xibaar 7 tous les lundis sur Lutte TV. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ak seen disponibilité. Ah, vraiment émission bi am na solo. Wax loo nañ leen, wax nañu avec responsabilité, ñi ay kilifa lañu. Partager ak ñoom plateau, c'est toujours intéressant. Donc li ñu fi waxtaan également, c'est pour que émission bi am niveau, c'est pour que émission bi neex. Donc li leen di féliciter surtout Ibulaay, moom moo waxoon émission bi nañ ko ñëw tourner Jàmbaar. Donc permettre nañ tey nañ ci am si ay techniciens ki mel ni coach Souka ak coach Lato. Fekkoon nañ fi également les champions, ñoom Franc ak Goro Sock, entraîné nañ très tôt, ñu dem, ñu ngi waaj nag nekk en pleine forme. Ñu ngi saluer les grands techniciens de l'émission, les grands réalisateurs, Lamine Bow, le réalisateur de l'émission Mara Niang, ah ñoom Malick, toute l'équipe technique de Lutte TV, ñoom Zal.
Ñu ngi leen di ziar, vraiment kontaan nañ ci li nga xamante ni moom mooy liggéey ak Petit, macha Allah. Lundi prochain ak beneen numéro Xibaar 7 ak d'autres invités, macha Allah.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.